Reug a ngi noonu. Omar a ngi noonu waa Fadam. Bàyyi ko mu pare, daa bëgg a toog. Coly Faye 2. Coly ci loone. Vieux Dacia na nga ko moytoo teg sa tànk nag Omar. Omar, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar, ñu ngi delloo ziar.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, waaw.
Ñëw nga foo miin.
Yaay te jàmbar.
Ñëw nga foo miin.
Waaw, fi moom sunu gox la ñun ñëpp. Waaw, ñu ngi nuyu Sénégal, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg lool te wér. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama yaay ak sama tante, yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di ñaanal Cheikh Kane, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana firdawsi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di ñaanal tamit Njaw, mooy magu Cheikh bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana firdawsi. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Modou Lamb, di nuyu ñëpp, waaw.
Siteu, dañu ñëw open press am, ñu laaj ko lan moo la lié ak Reug Reug, mu ne ndénkaane la te moom sàmm na ko bu baax a baax.
Waaw, ndénkaane la comme ni mu la ko waxee. Waaw, ndénkaane la. Mu doon tamit xale boo xam ne xale bu ma jox cër la, xale boo xam ne tey jii maanaam bëgg na lu muy def, te nit moom boo bëggee li ngay def rek da ngay neex a jàppale. Waaw, kon nag boo gisee changement bi yëpp moom moo ko nangu, ma tekk ay coono nekk ak moom. Waaw, kon dafa doon xale boo xam ne bu neexee jàppale daal, waaw.
Ànd ak moom yomb na.
Waaw, yomb na, ndax man damaa rus ba du ma xool, te lu ma ko wax def ko da koy def. Waaw, kon xale boobu te damay leer na day sonn. Waaw, dama koy yee 4 heures du matin, ma leer daa sonn, mais du ma ko xool, dama naan kay joñ dem, ndax ëllëg maanaam ëllëg laay xool. Dénkaane dafa fort, muy yaayam, muy papaam, muy daa. Waaw, dénkaane dafa fort, moo tax ñu teg suñu fokk loxo juróom, waaw.
Par rapport ak combat bi mu am, yan coono la daj ci préparation bi?
Waaw, dañ na si ay coono yu métti nag, ndax mooy li may wax rek, ku ko xoolee di nga xam ne kii daj na ay coono, daj na si coono yu métti. Koo xam ne maa ngi moom ñoo bokk lal bu ñuy tëdd si préparation, may préparé Bombardier, moom préparé Naaru Sogas, ñooy yeewandoo, ñooy lekk, ñooy naanandoo. Waaw, kon dafa doon rakk joo xam ne dafa sës si man quoi, waaw.
Combat test la am de, ki muy bëreel daan na Lac Rose, daan na Yanda, daan na Thiat, daan na ay ndaanaan yu bëri.
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga làmb moom contre petit dafa xew, grand contre petit daa xew, te bu ñu waxul dara daal mu nga xam ne kii moom champion la. Waaw, champion bu mag la, Naaru Sogas. Waaw, dafa doon xale nag, xale bi moom moo soxla. Waaw, nañu mag ñu bàyyi rek ñu dem, waaw, dox suñu waar quoi.
Fan ngay waaje combat bi?
Ban
Boo amee combat, gars yi ñu ngi xaar rek mu voyagé yooyu, da nga tàmm di voyagé extérieur di waaji combat.
Waaw, moo non, man moom Dubaay rek laay préparé léegi, ndax sama lépp foofu la ne léegi. Waaw, mooy base bi instant bi.
Mais dama gis ne Reug Reug da ngaa déranger écurie yëpp quoi, da ngaa déranger képp kuy mbër mu mag ci làmb, Reug Reug da laa déranger. Loolu lan la? Loolu lan la?
Waaw, mais xam nga tey jii maanaam ñun moom ñun ñooy làmb, te làmb dafa nekk si ñun. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu tuusee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Waaw, kon làmb dafa bokk si ñun, waaw.
Mais ëllëgu Reug Reug ci làmb instant yii nii nga daan Bombardier, ñii ngi naan Modou Lo, ñii naan sa diggante ak Boy Niang, coow daa bëri trop ci yow ci côté boobu. Fan la Reug Reug jëm?
Non, ku ñëw baax na, ndax ñi ngay ñil même ay champion nañ. Waaw, taamu ma kenn, ku si ñëw baax na. Waaw, lamb moom lamb laa fi nekk daal, ku ma lamb boole rek ma bëre ak yow.
Carrière bi diira bi nga ko atteindre 2013 ak léegi yàggul. Lan moo la may heure bi nga yëg si fii? Parce que heure bi boo yaafusoon du la fekk.
Waaw, gëm suñu bopp, bëgg lu ñuy def, lamb nekk suñu deret, te gëm nañu dañ ca war a doon roi des arènes, moo tax ñu egg si fii ñu egg si tey, waaw.
Ok, dañuy gis sa image yu yàgg yoo xamante ne yàggu sax ay 2011 2012 rek tuuti développement bu gaaw bi lan la?
Waaw, mais xam nga dañuy liggéey, ndax tey jii liggéey mooy lépp. Lamb bu koy def muy sport boo mënti def, travail mooy number one. Waaw, yaa may dégg, di lekk lu baax, di récupérer, yaa may dégg, récupération bu jotee nga dem récupérer ji. Am temps boo xam ne say xarit nga si toogal, temps boo xam ne bu jotee nga dugg lekk li ngay lekk, tëddaat nelaw. Waaw, loolu la quoi, moo tax lamb ñun duñ si gan tamit, te ñun ëttu mbër nañ juddoo. Waaw, te ñun mosuñoo tuuti. Boo xoolee ak suñuy morom ñun loon àndal, boo leen gisee gis ma Mooy année bi ngay wax ay 2013, 2011. Tuuti nañ mais am nañ jëmmu mbër. Waaw.
Mais man Modou Anta, dama gis ne Reug Reug da ngaa daan Bombardier, Sénégal gépp ñii di nangu, ñii di bañ. Ban mbër, ban façon mbër la Reug Reug bëgg a dégeel pour nga xam ne ni bëgg pour mën a tëj lam ñu Sénégalais yi? Ban pour Reug Reug wan Sénégalais yi ne leen Bombardier moo daanoon lu ndaw la ci man. Ban genre mbër nga bëgg a dégeel boo xam ne da nga bëgg a wane li nekkaat ci yow?
Waaw, ku ñëw baax na, mooy li ma lay wax rek. Ñun ñëw ñu fii comme di wax loo xam ne passé na, ñun lu ñu xasee ba jàll rek jàll nañ si. Mais maanaam ñooñu di wax naan xaw ma dama combine wala combine lu ma, ku ma si jàpp moom mooy gën a yomb ni ma daane Bombardier.
Dégguma.
Dama ne la fagan magan, dégg nga ma.
Non, damaa déggu.
Sa wax bi bàyyi nga dégg nga ma bu baax. Dama ne la maanaam ñooñu di wax ne damaa combine ni ma daane Bombardier, ñooñu ma ko ma dajal mooy gën a yomb, ndax loolu sama deret la ne, lamb sama deret la ne, te damaa mën a bëre macha allah waaw.
Dégguma la dara dégg. Waaw.
Lac de Guiers VIP mosu koo daan ba toog ci kawam de, ci ñi ngi wax seen diggante.
Waaw, ñoo ñëpp ay combat la, ñoom ñëpp ay combat la, ay Boy Niang, Ama Baldé, yaa may dégg, Lac de Guiers, ku ma si am damay bëre.
Mais est-ce que mën nga ci Lac de Guiers dara?
Non, lamb la rek, lamb la rek, ñun lamb nañ fi nekkal. Waaw, bu combat bi taxawee ban benn ak takkusaan jot, ban sifflé fii sifflé, ban sifflé nañ xam ni mën naa si moom dara wala mën si moom dara, mais champion la quoi.
Ayca, looy wax soppe yi ak fans yi?
Waaw, di kontaan si ñoom bu baax a baax, di leen bëgg ah, di nuyu waa Thialane, Jonwaar, ñoo jël so Basar, Basur, Ngadior, ñoom ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax samay combat nañ siy jàpp. Mar Fafako, Mar Suru, Mar Lodj, Nangan Samb, ah Fimela, Diofior, ah Lou Sessène, ah Mbelengi, Gandiaye, Kaolack, ah waa Kër Baay, ñëpp dañuy jàpp samay combat. Waa Touba, Sey Abdou Karim maa ngi koy siyaar, ah sëñ Fallou Moutala maa ngi koy siyaar bu baax a baax, jàpp na si combat ak waa Layen, waa Ndiassane, waa Tivaouane, ah ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak waa Moundé ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax dañuy jàpp samay combat. Di nuyu waa Diouroup, aw ma seen fay, di nuyu waa Thiaroye Géej tamit, waaw mention spéciale ndax sonn nañ samay combat. Waaw, ak fukki penc ak ñaar yëpp ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Jërëjëf.
Ana aw buuru këram?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Mi ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Vieux Dacia. Dacia, ci loo ne?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mais Dacia, namm naa la nag.
Maa raw doom day.
Da ngaa raat.
Waaw, gis nga di waajal suñu combat rek.
Waaw. Yow ak kan?
Ma santa ñu ngi
Laay, loolu fan la?
fii arène nationale fii.
Mais amagul date.
Nga amagul date ndax promoteur daa am ñaari journée quoi. Am na le 3, le su paree le 3 la wax la ñuy jàppal suñu date quoi.
Santandana gis nga ko bi mu fi mujjee moog Weuz Jàmbaar daa ay ci xale yi de.
Waaw, noonu la, mais man nekkuma jaare waay. Waaw, du ma jaar waay de. Su bëggee mu nooy noxol noxol feneen du fii.
Nooy waaje combat bi?
Ndax di ko préparé comme dab rek. Waaw, di wax sama waa dëkk, waa Jaxaay ñu waajal, waa Passy, waa Lambaay, waa Djilor, ñëpp, waa Diagane Barka, ñëpp ñu waajal combat bi. Waa Kër Massar, waa Yaraax, sax ma waa Caaroy, ñëpp ñu waajal combat bi. Am na combat man a santa ñi ngi waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu set wecc.
Macha Allah.
Yee di ñaanal nag Siteu bu Ngor moo fi andi tey, ndax combat bi ñoo ko préparé. Wax dëgg sa Yàlla, liggéey na lu si war, ndax dañ ko doon kontaan bu mu xaddi, moo tax ñu ñeme ñëw gunge ko, ndax su entraîné woon duñ ko ñeme ñëw gunge, ndax ñun duñ gunge mbër moo xam ne nekkoo si état wala entraîné liggéeyoo. Ñoo préparé contact yeeg salle musculation yëpp, di ko ñaanal ndam nag Siteu bu Ngor. Yee moo ci andi quoi, ñoo far jàmbaar.